Sadbu Samb dafa daanu bi xaar di woy. Waaw, Sadbu, ñu ngi lay nuyu. Jàkkaarloo bi ci sa diggante la ak oustaz Pape Hann mi nga xamee ne àjjuma yi daf ñuy beral loxo ndax soppeem ba. Bu xëyee fajar gunge ñu laata yeewu leen, bu yeewu leen jotee mu ñëw toog, bu ngoon gi jotee 4 heures mu gunge itam Sénégal ci siira. Wax naa ko sànq, beral loxo la rek ak bëgg sa soppe bi.
Waaw, kenn du moom, xam ni mooy ko sakkan ki. Te du jeex, du xeewi. Te soxlawul promotion. Koo xam ni boo ko bëggee di nga bien fii, bien fële. Mooy Seydina Muhammad.
Ku sakkan ki.
Mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nag, bu la Yàlla mayee nga yëg dara ci sa xol, nga yëg ni bëgg nga ko, kooku sauvetage la àddina ak alaxira. Te it nag maa ngi lay wax ni mag ñi ku la raw, alaaj Pape mi ngi la raw ci bëgg Seydina Muhammad Mag ñi seen dund, seen lépp dañ ko jël jox ko rasulullahi Xoolal sëriñ Cheikhul Xadim la mu wax: ana xaadimu rasul, may mindaanu rasulullahi.
sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xool Cheikh Seydil Hadji Malick, dundam yëpp jàng, jàngale, defaru, defare, di defare, fexe ba nit ñi xam Yàlla, bëgg Seydina Muhammad. Nga dem xool Cheikh na Cheikh Saad Bou, dundam yëpp mu jox ko maamam rasulullahi. Bu kuntu limaamu Cheikhu Cere, mag ju baax ñi, Alhaji Abdoulaye ak njabootam, ñoom ñëpp dañoo jël seen bopp jox rasulullahi di ko bayal. Kon mooy tool bi, Cheikh Saad Bouh Samb.
Jërëjëf oustaz Sara, ñu ngi kontaan bu baax di la nuyu, di nuyu Pape Cheikh, di nuyu ñiin fi dajeel yëpp, di nuyu Cheikh Mouhamadou Mbaye Garmi, di nuyu Mado tabarakallah, di nuyu waa Sénégal gépp. Kooku nga tudd, sallallahu alayhi wa sallam, ñun mënuñu ci guddal ndax am na luñ ciy xaar ci ñun.
Waaw, la ñuy xaar ca yow nag mooy nga bégal ñu ci rasulullah.
Way alime, way alime, way alime. Albeyti Muxtaar ñoo bari ngor, duñu daw, dañuy jeex. Sang ba ca Madina, Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Busiri yu nee na: kayfa tarxaa ruxyaka lanbiyaa woo cey Mamadu yaa sama an mata wala zaramaaw.
Billahi.
Lam yuza, lam yuza, lam yuza yonti Yàlla Muhammad Lam yuzawuka fi ulaaka wa kafa la sanan min kadun wa sanaawu.
sallallahu alayhi wa sallam.
Innama njol Makka yaa neexa way. Innama masalun sifatika liina si kama masala nujumu almaaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Anta misbaahu kullu fallin fama tas durul ila anzalika ladwaaw. Way alime, way alime, way alime. Albeyti Muxtaar ñoo bari ngor, duñu daw, dañuy jeex.
Xaala seexina Wa imaamina ma wayoon naan wa wasilatina sang bay nelaw ci Nimzaat, Cheikh na Cheikh Saad Bouh nekk.
Billahi.
Huwa allazi u'tiya ma yasha ma wayoon naan wa misluhu lam tari nisaa. Ana soppe yonent Yàlla Muhammad Cheikh na Cheikh Saad Bouh nekk, waat naa ni diggante suuf ak asamaan kenn dootu fi jur ku mel ni Seydina Muhammad.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko waatal, mu ne wallahi ma fi l ardi wa samaayi kuf an li ahmada min al asiyaayi. Way alime, way alime, way alime.
Yow.
Ci ahli bayt Muxtaar ñaa
ñoo bari ngor, duñu dawee, dañuy jeex.
Aywa, aywa.
Ahmadul Basir nee na: lam tazal.
Nee na.
Lam tazal.
Ma ngay way rasulullahi.
Lam tazal.
Ci tànn gi Yàlla tànn Seydina Muhammad.
Fi dama iri ko ni tuxtaaru.
Xam nga diwa nga nee di dem, wax naa la léegi yaay koy liggéey.
Lakal uma.
Lam tazal, lam tazal.
Lam tazal.
Waa ana soppee rasulullahi.
Lam tazal.
Nee na Yàlla musul deñ di tànn Fi yonent Yàlla Muhammad bokk.
Lam tazal, lam tazal, lam tazal.
Yàlla da koo jël boole ko ci ay maam yu baax.
Lam tazal, lam tazal, lam tazal.
Alaaji Mamadou Mbaye, leerug rasulillah gi musul jaar ci ndiggu lu ma sama yàlla.
Lam tazal, lam tazal, lam tazal.
Leerug Seydina Muhammad, ndigg lu mu mës a jaar yaa yilif jamono.
Lam tazal, lam tazal Musa, lam tazal.
Moo tax saat bu ni Muhammad bu Sayri ni ko lam tazal, musul deñ.
Fi damairi kawni tuxtaaru.
Fii damairil kaw ni, ci nëbbu kaw nu bi, tuxtaaru la deefi la tànne yow rasulullah.
Lakal ummaat wal abaa.
Laka ñeel la umahatu ay ndey. Amina ko jur, Wahbu jur ko, Abdu Manaf jur ko, Zuhrata jur ko, Kilab jur ko. Amina moomu Bartu bin Awf moo ko jur, Osmaan ko jur, Abdu Daar jur ko, Xusay jur ko. Kooku Umu Habib moo ko jur, Asata ko jur, Abdul Uzay jur ko, Xusay jur ko. Kooku Bartu bin Awf moo ko jur, Ibnu Abid, Ibnu Awis, Ibnu Adil, Ibnu Kaab. Leerug Seydina Muhammad, ndigg lu moo jaar yaa yilif jamono. Mu ni ko yàllaa ko tànn, umahatu ay ndey fa la yam.
Maamadat.
Wal aba ak i baay yu baax waaye.
Maamadat.
Maamadat wayul.
Fatratan min rusulil ila.
Dégg nga, dégg nga.
Bika lanbiya.
Maamadat wayul. Fatratun doggent min rusuli tukkee ci prophète yi.
Ndeysaan.
Xaw ma waa ah lu ci topp.
Ila bashar.
Ila basharat ndéree ñoom yonentu yooyu, yonentu yi ku ci nekk ak jamono bi nga tolloog say xeet, yaa ngi leen di bégal. Waaw, loo leen di bégal? Yaa ngi leen di wax ni maa ngi leen di yëgal ak a bégal ni am na kuy bëgg ñëw, bu dikkee na ngeen ko gëm, te mooy Muhammadu Rasul.
Tataba bika lusul wa tasma.
Waaw, lii neex nag, bii dàq.
Bika liyaw.
Baadaha.
Aliyaw.
Nee na nag jamono ngay puuk réew.
Ndeysaan.
Tatabaha bika al usuru.
Ndeysaan.
Wa tasmu bika.
Ndeysaan.
Nee na jamono ma ngay puuk réew ci dikku Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa
Wa bada Mustafa.
Aha, aha, aha.
Wa bada lil wujudi minka karim.
Aha.
Wa bada, wa bada.
Billahi.
Wa bada, wa bada.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa bada yaa neexa way.
Nee na wa badaa feeñ na. Wa badaa
lil wujudi minka karimun.
Min ko tukkee ci yow karimun aji tedd.
Ndeysaan.
Min karimil abaa.
Min karimin jóge ci aji tedd. Aba ko say baay kuramaa yu baax. Yow da ngaa tedd, fi nga jóge tedd, ñi meññeeku yow tedd, koo koy Sayyidina Muhammad.
Sallallahu
Nasabun tasabul ula bi ula.
Aha.
Wala dara nujumuhal jawza.
Waay, dëggal li.
Habada ibnu sudadin wa faqarin.
Hujjatullahi ala alxalqi ajmaina.
Anta fi
Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqqi li yuzhirahu ala diini kulli wa kafa billahi shahidan. Kooku mooy Muhammadun rasulullahi
Wa kullu baytin.
Ashiddaau ala alkufaari ruhamaau Taraahum rukaan Muhammadun rasulullah.
Wa kullu baytin.
Waa kay.
Wa kullu baytin wa in xalla albadiu bihi.
Billahi sallallahu alayhi wa sallam.
Wujuduhu duna xayri alxalqi kal adami. Muhammadul Mustafa almuxtaar Taha ibnu Abdallahi xayru Qurayshin lubbul lubbihim.
Aha. Li yàlla bind lépp dafa bari. Waaye looy dégg ak looy xalaat, yàlla nga ko bind ci leeru rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xoola, yàlla bindul dara pour moom.
Ndeysaan.
Yàlla li mu bind lépp ngir Sayyidina Muhammad.
Aynu naimu naimul ayni.
Wa maa xalaqa rahmaan. Aha.
Waa kay.
Aynu naimu naimul ayni.
Billahi.
Ru'yatuhu.
Dégg nga, dégg nga.
Yawma taxaabuni takfi zillata alqidami.
Nee na mooy jëmmi xéewal jëmmum rasulullah.
Min alkarimi ata.
Alaaj Mamadou Mbaye, teraanga ak xéewal ku ko am, yaa ngi ko amee ci daraje rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alaaj Bab.
Wallaay.
Cheikh Saad Bongo.
Te kat kenn sañu koo dagg ci mbiram nag de, déedéet, kenn du ko dagg ci soppeem bi nag. Ah, mooy ko sakkan ki. Jërëjëf oustaz Pape Hann. Sat bu sàbb nag ndeysaan, yàlla na la yàlla lafal cat daal. Yenn saa yi nga dégg ko muy woy ba doo xamante loo koy wax. Donc bu ñu dëkk rek ci dafa mën a daa mën a woy ak dafa mën a tàgg, na nu koy ñaanal. Ndax xale la ba noppi mën na li muy def, fexe na nag ba ñu ràññee ko ci biir gaañ yi. Loolu dañu koy sant. Daaw rek nii la defoon. Li ñuy seetaan ni la defoon stade de Mbour. Te lu mel noonu rek lay préparé, te su boobaa di ngeen xam ni lépp dëgg la. Ca waajuram ba la woon ba tey. Donc ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ci gërëm surtout Oustaz Pape Hann, ndax lépp moom la. Di ci ndokkeel nag nabiyen yu mag yi, bokk na ci Adja mère Mbaye, ñu ngi ko ziar bu baax ak doomam yëpp, Joodo Kumba Sira Mbaye ak Matar Cissé, Pamba itam ñu ngi koy nuyu ak suñu xarit yi nga xam ni ñu ngi àndandoo ak ñun ca subaak léegi, di souhaiter joyeux anniversaire à Mame Diarra Bousso Diakhaté, c'est de la part de mère Fatou Sora. Mamadou Mohamed Ndiaye.